Naby Vision.
Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, c'est l'ennemi du Sénégal. Macky Sall bëggul Sénégal. Bu ma déggee ñu naan Macky liggéey na, daf may metti. Macky même bu liggéeyee, li mu yàq moo ëpp. Macky yàqal na Sénégalais yi, Macky yàqal na Africains yi, Macky ñëpp la yàqal au frais, au profit des Occidentaux. Teg ko fan? Xoolal mine d'or bi, lii ñoo ko moom. 90% ci or bi ñuy fournir dañ koy exploiter, yóbbu ko à l'extérieur. Sénégal, gouvernement bi am ci 10%. Sonko daf ko daan wax, nit ñi foog ne politique moo tax mu koy wax. Ku sell ki.
Salaam salaam. Jëf bokkul ak dara wax, waaye wax bu ànd ak jëf, résultat rek ngay mën a gis.
Naby Vision.
Ñëpp gis nañ démb monsieur le ministre Birame Souleye Diop ak équipe am ak directeur des mines maître Ngagne Demba Touré demoon visiter usine bële nga xam ni fa la ñuy exploiter or bi di ko génne réew mi, te ñu yàgg koo dégg te mosuñu koo gis. Jamono yii nag, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëloon na ay mesures ci ñu arrêté exploitation bi ba ñu xam lan moo fa nekk. Moo tax Birame Souleye démb demoon fa pour xam lan moo fa jot a nekk ak monsieur le ministre Guirassy nga xam ni moom foofu la dëkk, waaye musul am accès ci usine bi. Nga xam ni jaay doole baaxul, tey la sa réew. Ndax lan? Ay multinational ñoo fi ñëw, nga daggal leen lu leen neex, ñu neexalee la 10%, ñu yóbbu sa alal.
Naby Vision.
Te alal jooju nga xam ni tey mënoon na sax nekk sa garantie pour sa monnaie, nga dem tayle ko. Te loolu dinañ ci ñëw. Moo tax nag gouvernement bi ak a ñoo xam fi ñu ci teg seen tànk. Yàgg naa kaa wax de, te fi ñu jëm ragaluñ de, waaye mbir boo ci nekkee, balaa ngaa àddu wala ngay wax, dangay xam ba pare soo nga jël ay mesures. Ñii làmbatuwuñ de, ñii dañoo yàgg xam lan la état di jëriñ am réew, te ñu nekkoon ay techniciens, ay hauts cadres, hauts fonctionnaires de l'état, di yàgg yàgg sëgg ci mbiru Sénégal, waaye amuñu fuñ ko jooye woon. Mu doonoon occasion nag ci ñoom ñu créer parti ngir mën a laaj réew mi, te loolu la Yàlla def ñu teg ko seen loxo. Malgré jaar yëpp nag, yooyu garaawul, parce que ku bëgg akara da ngay ñeme kaane.
Naby Vision.
Gàcce ngalaama PM Ousmane Sonko, moom ak son excellence mi nga xam ni lu ne daj nañ ko, rawatina nag président Sonko nga xam ni tey bu ñu demee bay am régime bu bees, c'est parce que il s'est sacrifié ak beaucoup de Sénégalais yu ànd ak moom, épousé woon discours am, waaye it xam li mu yéene woon Sénégal, ñu ànd seeg moom. Moo tax ministre Birame Souleye Diop ak maître Ngagne Demba Touré demoon Sabodala nemmeeku or bi pour xam li fa nekk lépp. Suñu paree nag mën a ñëwaat gaaral li nga xam ne moom lañ fa xam son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son PM premier ministre Ousmane Sonko. Réew nag nii lay doxee.
Naby Vision.
Alalu réew mi danga koy téel sa bopp soo ko mënee. Li ñuy wax naan dañuy renégocier waat, jubbanti boobu ñuy wax, ci lañ nekk.
Waaye jubbante bi am na ñu mu neexul te du leen mës a neex, ndax nit kat xel sax mënul nangu doomu aadama jël sa alal, yëkkati benn 10 dërëm ne la am téel. Xam nga loolu lan la? Loolu mooy yow amoo fulla, amoo fayda. Yow bàyyil ma ñam sa ñamu bët a ngi noonu, ba pare nga nangu ko toog di seetaan, mu mel ni amoo ci pexe.
Naby Vision.
Loolu ci ñàkk fayda la bokk. Ñii ñu dénk réew mi nag, ku yebu wóolu leen à 100%, te ñu xam ni fii ñu teg seen tànk ci lépp luy intérêt réew mi ak fu mu mën a nekk, dinañ ci teg seen loxo, càmbar ko, jubbanti ko, ba pare jubal ba Sénégalais yi gis ci seen bopp. Ñi takk rajo yi nag ak plume yi ak audio yi ak réseau yi, am ngeen connexion, mën ngeen a wax, waaye yuuxu leen. Waaye gis nga ñii lijjantiwuñu ndax yéen a ngi wax wala yéen a ngi bind wala yéen a ngi ci réseau yi. Ku mu neexul nag, demal toog.
Naby Vision.
Foofu la Sénégal toll. Suñu alal dañ koy téyel suñu bopp, kenn mun ci dara. Diversion yi nag, dama ci alerter nit ñëpp nag. Gis nga ministre yi yëpp nag, gouvernement son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM premier ministre Ousmane Sonko, ministre yi yëpp nag kenn amu ci jot kenn nag, ndax taluñu lenn lu dul liggéey. Amul samedi, amul dimanche. Pour certains, ñoom dañuy liggéey chaque jour, taluñu seen njaboot yi, taluñu seen xarit yi, taluñu seen am di jàmm. Ñoom daal réew mi rek, ci lépp loo xam ni intérêt réew mi la ak nu ñuy def ba mu baax, ñi ngi ci. Gis ngeen docteur Cheikh Tidiane Dièye moom mi nga xam ne moom lañ dénk wàllu ndox meek assainissement. Gis ngeen ko liggéey bi nga xam ne moom la tàmbali ak partenaire Ñoom la àndal di liggéey.
Naby Vision.
Gis ngeen El Malick Ndiaye, li mu jot a def, inauguré na fi BRT bi, am na fi ay roppalaan yoo xam ni ñëw na ak yeneen ay woto yoo xam ni bis bu ñu ñëwee fii, car rapide yeeg njaganjaay yi dañ leen di fàtte, même tata yi sax boo moytuwul dinañ jot seen wàll. Lu dëgg. Ngeen xool docteur Abdourahmane Diouf ñu mu def ci enseignement supérieur, di waxtaan ak ñëpp, ba pare nag di jubbanti secteur bi. Ministre Guirassy mi àndoon ak sax Birame Souleye, gis ngeen ko, moom déjà mi ngi lijjanti enseignement, mi ngi lijjanti enseignement moyen, waaye gis ngeen ko fa mu dëkk ca Kédougou, nu mu àndeek Birame Souleye ak maître Ngagne taxaw. Nga gis ministre de l'agriculture, moom defe naa ni moo ci ëpp activité, gën cee sawar, ndax mbay mi nga xam ni mooy li ñuy wax économie endogène boobu ñuy wax, am ni fa la fii la Sénégal nar a suqalikoo.
Naby Vision.
Ngeen gis ko ci moom, amul jot, moom liggéey rek. Ak ministre du commerce, gis ngeen ko moom tamit ci lu mu ne boobaak léegi, mi ngi lijjanti nu ñuy def ba lépp loo xam ni war nañ ko fay implanter comme usine wala njënd ak njaay mi wàññeeku, mi ngi ci. Maanaam secteur boo dem, même les secrétaires d'État, ñoom Ibrahima Thiam ak ay ñoom Jéemeek ñëpp rek, Alpha Ba.
Naby Vision.
Keroog bi mu àndeek PM Sonko ci foire bi ak liñ fa jot a exposé yëpp, ñooñu ban jot lañ am? Gars yi ne ci réseau bi di wax, ñoom ñoo am jot de, ñoom amuñu jot de, dañuy liggéey ngir Sénégal ak Sénégalais. Waa 72 yi, 72 heures yi ñu ngi fi te Cheikh Bara Ndiaye jiite ko, ñu ngi koy saluer vraiment, di ko jaajëfal bu baax.
Waaw, chroniqueur yaa ngi ci, ñoom Ousmane, Cheikh Ousmane Touré, ah, ay ñoom Sëñ Mansour Sy, ay ñoom Sa Ndiogou, ah, Assane Mesere, ay waay Assane Mesere ndeysaan ak a dégg, meilleur chroniqueur. Oustaz Mbacke Sylla, macha Allah, Oustaz Mohamed Lamine Dramé ak Oustaz Dramé aussi, ñoom ñëpp ñu ngi ci rek ngir défendre projet bi. Mara Niass noonu ñu koy tiré chapeau. Ah, ñii ku yebu ñaanal leen waaye gàcce ngalaama waaye. Ah, avocat yi ñu ngi ci, gis ngeen ba tey Fadilou Keita. So non, gars yi dañuy liggéey, amuñu jot de.
Naby Vision.
Liggéey leen, dégg ngeen. Merci, bon courage.